Fës jawriñ ji yor wàllum yoon, Maître Malick Sall, xam ne ne Boy Djiné di leen ko bàyyi mu dellu si njabootam balaa yàgg. Daa ngeen dégg ay kàddoom ci xibaar yi. Mbirum ña doon tawaaf ca jumaay Tuba, yoon setal na ki ko jiite woon di Habib Diabon. Tey ji la yoon joxe dogalam daal di koy bàyyi. Lépp 100 nit ñàkk nañ seen bakken ci géej gi bi at mi tàmbaleeg léegi. Lépp 200 nit ñoom faatu woon nañu daaw gannaaw bi ñu labee géej, muy xayma yu tukkee ci waa sapeur pompier. Mu fekk tiis ak naqar dugg ci njabootu xale yi lapp ci géeju Malika barki demba, parce que am na sax ñenn ci ñoom ñoo xam te ne gisaguñu ba léegi seen i njaboot. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey Casamance ak njeexitalu opération yi fa l'armée bi di amal ngir kaaraange askan wi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes du nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum Boy Djiné. Kii di ministre de la Justice, Maître Malick Sall, daal ci addu. Mu nekk nag bu njëkk muy addu ci mbir moomu. Moom ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci Sénégal daal di méttitlu mbir yi, donte sax xam ne ne ko daw moomu jaaduwul ci ku ñu tëj kaso. Teewul nag nee na mi ngi dala xelu njabootu Boy Djiné ci ne moom moomu nag balaa yàgg kon dinañu ko bàyyi mu daal di dellu si njabootam. Maître Malick Sall yëkkati yooyu lay kaddu tey ji ci suba gannaaw tournée bi nga xam te ne njiitu réew mi, président Macky Sall, mi ngi koy amal foofu la ca Fouta. Ci la nag yëkkatee yooyu lay kaddu moom maître Malick Sall. Kon daañu si dellu, maître Malick Sall kon daañu si dellu si ci kon ñu déglu ko. Maître Malick Sall kon yëkkati kaddu jëm ci maître Boy Djiné, kon mbirum Boy Djiné mu xam ne ne balaa yàgg daañu ko bàyyi. Mu yëkkati yooyu lay kaddu ci suñu naataango yu Dakar Actu.
Boy Djiné est un citoyen.
Boy Djiné citoyen la comme citoyen sénégalais yëpp. Waaye nag problème am mooy que Boy Djiné moom saa su ne day génn kaso daw. Loolu mooy problème bi. Te ku nekk xam na boo dawee kaso nga génn nu mu wareewul, il faut que ñu condamné waat la. Loolu mooy problème bi. Waaye nag yërëm naa ko quand même, te maa ngi wax famille bi ni dinañ def lépp lu ñu man ngir mu delloo kër ga ngir ñu bàkko.
Permettre de rejoindre sa famille très prochainement.
Mu nekkoon maître Malick Sall, ministre de la Justice. Mouhamed Ali Mouba moom doon tekki lay kàddoom. Yooyu lay kàddu mi ngi ko yëkkati ci seen micro si naataango yu Dakar Actu tey jii nag ca Fouta, gannaaw tukki nemmeeku bi nga xam te ne njiitu réew mi, président Macky Sall, mi ngi ko fay amal. Des ba léegi ci wàllum yoon, dem ca tribunal grande instance bu Diourbel. Te nag la joxe dogalam ci mbirum nit ñi nga xam te ne ña ngi doon tawaaf ca jumaay Touba ba juróon coow, ñu jàppoon leen. Ki nga xam te ne moo jiite mbir moomu di Habib Diabon, tey jii nag yoon daal dina koy setal ci mbir mi, bàyyi ko moom nga xam te ne moo jiite mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Habib Diabon, yoon teggi na loxo ci moom. Tribunal bu grande instance bu Njaareem setal na ko ci li nga xamante ni moom lañ ko doon toppee, mu di bokk ci marche, maanaam dox boo xam ne ni amu ci ndigal, wante tamit bokk ci li nga xamante ni mooy ñàkkal solo bërëb bu sell muy jumaay Touba. Tribunal mujjul topp procureur ci 6 weer yi nga xam ne moom la ñaanoon pour ñu teg ko loxo, tëj ko ci kaso bi. Habib Diabon fi mu nekk nii relax pur la am, dem tëddi këram rekk ko dese. Ñu fàttali ne juróomi nit yi nga xam ne moom la àndaloon ci mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara, ñu doon def tawaaf ca Touba, ñoom ca atum weerum février la yoon teggi woon loxo ci ñoom, baaxee leen benn non-lieu. Habib Diabon ak juróomi nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon tawaaf ca jumaay Touba ja, fi mu nekk nii yoon teggi na leen loxo ba ku ci nekk mën ngaa doxi sa yitte. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, 1 heure tegal na 5 minute ca Malika ak Gàddaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dellu wax ci jéye ji nga xam te ne moo am bërki démb dimanche ci tefes bu Malika, géej ga. Kon lu toll ci 9 ndaw daal ci ñàkk seen bakken gannaaw ba ñu labee. Ñi nga xamante ne nag ñooy njaboot yi, ñenn ci ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakken jamono ji nekk ci tiis gu rëy gannaaw li nga xamante ne loolu xew na. Bokk na ci ñoom nag Matar Diop. Matar Diop nekkoon benn ndaw boo xamante ne ouvrier la woon, nen sax da doon liggéey ci BRT bi. Njabootam jamono ji nekk ci tiis gannaaw li nga xamante ne dal na seen kaw. Ndongo ka.
Dimanche ji wees nag, Matar Diop bi muy dem ca géeju Malika xamul woon nag ni dundam gi fa lay yem. Moom xale bu góor bi am 22 ci ay at, dañ ko aaye woon sax ba muy dem ni ko bu mu sangu nag ci ndox mi, waaye la mu tàggoo woon moo di du sangu nag, day yem nag ci plage bi daal di féexlu nag ci ngelaw li. Waaye naka la sóoboo nag ci ndox mi ngir sangu, fa la bakkanam nag daal dee yem. Lii di néewam sax nag, tey ci suba nag la daal dee teersi ci tefesu Malika. Ibra Diop way jur la ci ndem si Yàlla si.
Waaw, gis nañ ko tey ci suba fi mu labee woon noonu, foofu la teere. Dimanche boobu noonu liggéeyul. Bi mu añee ba pare, moom te mu ànd ak doomam daal di ko ne: "Papa, ñoo ngi dem géej gi ñëw." Mu ne leen bu doon dugg géej ndax géej gi baaxul. Ñu ne ko dugg ñu après dañuy dem rek, bu ñu demee dañuy sport noonu rek, après la wàññeekuwaat.
Matar Diop mi ngi dëkkoon nag ci Géejawaay, doon liggéeyee nag ci chantier bus rapide transit bi. Bi ci mujj nag, ay mbokkam ca kër Mor Ndiaye ca région bu Thiès mujjee woon ko teg bët. Mi ngi yemoo woon nag feetu korite gi. Fi mu toll nii nag, kii di kilifaam di Ibra Diop ma nga ca l'hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir nag ñu mën a amal lii di autopsie ci néewu kii di Matar Diop.
Maa ngi ni CTO.
Kii di Ibra Diop ni ndem si Yàlla si nag mën naa seede ni ku gëm Yàlla la te murit la it bu doyloo Sëñ Bamba. Ca kër Mor Ndiaye ca région bu Thiès, mu ni njabootam seeni tiis fu mu toll nii foo ko natt rek daal dina koy wees.
Xanaa baax ak bëgg Sëñ Tuubaa rek, doonu taalibe bi faaw bu jaaree moom kër ga mën naa indi beneen problème. Ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay ñëpp kenn xàmmeewule. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëpp la daal.
Gannaaw nag lii di kayit yi mu nekk nag di lijjanti, Ibra Diop di xam ne ni lii di néewu Matar Diop des na ko yóbbu ca Touba ngir jébbal ko boroomam. Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo ka xabina bu mujj nag jëm ci loolu xew ca Malika. Sapeur pompier nee neen juróom-ñaar juróom-ñeenti doomu aadama ñàkk seen bakkan, ndaxte am na yeneen ñaari néew yoo xam te ne gis nañ ko biig. Ñoom sax waa sapeur pompier xam ne bi at mi teroog léegi lépp 100 nit faatagum nañu ci géej gi. Daaw nag toll woon nañu ci 222 ñoo xam te ne faatu nañ ci. Ñaar ci kilifay sapeur pompier doonoon tey ganu ko RFM matin, Fama John.
Lu ëpp 100 doomi aadama ñàkk seenu bakkan bi at mi tàmbalee ba léegi ndax dañoo lab. Ki jiital division prévention Brigade nationale des sapeurs pompiers di dànqaafu, capitaine Kaynak John.
Malika au total 12 victimes lañ woon, maanaam 12, waaye juróom-ñaar yi ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Biig ci guddi 22 heures signalé nañu Brigade nationale des sapeurs pompiers benn corps non identifié bu génn, mais kooku ci plage yu Géejawaay la.
Gàddaay.
Waaw, Gàddaay. Plage yu Géejawaay, plage yu Géejawaay Passerelle.
ci boppam.
Am na aussi keneen ku ñu signalé toujours plage yu Géejawaay 6h40 tey aujourd'hui.
Malika, Gàddaay, Malibu, ñu bëri di fa faatoo ndax géej ga foofu lap yomb na fa. Maguette Wade di wax lu waral loolu. Moom nag mooy commandant compagnie secours intervention subaquatique ca Brigade nationale des sapeurs pompiers.
Xam nga fu mel ni plage yu BCEAO Yoff jëm ba Saint-Louis, même littoral bi la, même littoral bi la. Donc ce qui veut dire que ne à partir de la BCEAO amoon na ay jamono yoo nga xamante ne BCEAO dañu interdire nit ñi di fa sangu, mais à force nit ñi di continuer di fa dem, donc dafa am ay dispositions yoo nga xamante ne moom la ñu jëloon. Maintenant fekkente par exemple vagues yi dañuy ñëw, du am lenn lu nga xamante ne dinañ ko mën a arrêter. Donc les vagues là dañuy ñëw ak force vers la plage, mais à chaque fois vague su ñëw aussi vers la plage, y a ce qu'on appelle le retour des vagues, parce que vague yi aussi dafay delluwaat. Maintenant en ce moment suy retourner, dafa am lu ñuy wax ay bayin may, maanaam ay xur. Loolu ay genre pax la yoo xamante ne ci marée basse ou bien ci marée haute yi lay faral di amee. Donc du maintenant su fekkente ne vague bi dafay def retour, maintenant lépp lu nga xamante daf ko fekk à son passage daf koy yóbbaale. Mais mun nga nekk mag sax, mais ak force bi muy retourner, il se peut mu mun la yóbbaale.
Géej yi nga xamante ni dañuy aaye ko fa sangu, siiwal nañu ko, waaye nag problème bi mooy que ni amul ay balise, amul tamit ay maître nageur.
Fama John, ci wàllum lab yooyu ñu nemmeeku fan yi ci réew mi, docteur urgentiste bi di docteur Boubacar Signaté, di docteur bu xelam màcc ci wàllum urgence yi, moom di sakku ci askan wi ñu gën a moytu ak tamit di joxe tegtal ngir moytu lu ni mel. Awa Mbaye.
Balaa nit ki di dugg ci géej ngir féey, faaw mu jël yenn matukaay yi, ndax ci kaaraange gi la bokk, bu ñu sukkandikoo ci médecin urgentiste bi, docteur Boubacar Signaté.
Kuy bugg a dem géej aussi, na nga wax nit ñi ni yaa ngi dem géej, comme ça nit ñi bu fekkee diir bi nga waxoon nga fay def gisuñu la, nit ñi mun a xam fan lañ lay mun a dem seet, ou bien nga ànd ak nit. Loolu aussi mun na aar nit ñi.
Su weesoo foofu nag, ba nit ki soobu ci géej gi war a féey, na bàyyi xel ci yaramam, ndax yenn saay am na yenn màndarga yuy fës ci moom Di ko wan fu dooleem toll ci ndox mi.
Ku bëgg a fay aussi, bëgg a dem fu sori, il faut que nga xam ni di nga mun a dellu si te doo sonn. Sa condition physique na la permettre nga mun a dellu si sans que nga sonn. Ñu bañ a exposé wu aussi si naaj bi trop balaa ñuy dugg ci ndox mi. Ci biir ndox bi, boo yëgee dara sa yaram rek, mu lu mu munte doon loo xam ni c'est inhabituel, am fu lay metti wala ngay am jafe-jafe nooy wala da nga war a génn ndox bi immédiatement ci saa si. Ba pare ñu def attention si zone yoo xam ni vagues yi dañ fay gën a bëri wala dañuy gën a mbas nit ñi, ñu éviter côté boobu.
Ñi nekk ci waax bi di plage bi, bu ñu demee ba seen ku nekk ci biir géej am ay jafe-jafe, mel ni kuy waaj a lap wala ku lap, nañu gaaw contacter secours yi, ndax lu mu gën a teel gën a baax.
Bu amee ku lab, li ñu war a njëkk def mooy contacter secours médicaux yi, muy soit sapeur pompier yi ci 18, soit SAMU national 15 15. Loolu la ñu war a njëkk def pour soit ñoom ñu wax leen lan la ñi nekk ci boor géej bi war a def bu fekkee génne nañ nit ki, soit da leen di permettre aussi ñuy gaaw a ñëw ci bërëb bi.
Médecin urgentiste bi nag ne xale yi nañ leen teel di jàngal fee ñu mën ko mu bokk ci seen dund. Loole dina tax ñi faatu ci lap wàññeeku bu baax.
Awa Mbaye, Association des maires du Sénégal daal di addu ci loolu nga xam te ne xew na ca Malika, ndaw lu toll ci lépp 10 daal di ci ñàkk seen bakken. Ñoom maire yi nga xam te ne ñoo yor wàllum saytuk plage yi méttit lu bu baax a baax loolu nga xam te ne xew na. Neneen nag daañu gën a jukk, gën a ñaax askan wi ci ñu moytoo lab ci géej gi. Oumar Baax kenn la ci vice président yu AMS, di mbootaay gi ëmb maire yu Sénégal yi.
Loolu moom dañ koy naqarlu bu baax a baax, lu yéeme la. Te am nañ ci vraiment lu ñu naqari bu baax a baax, ndax maire mooy représentant population. Donc population moo yore voix population, nekk représentant population. Donc lu dal su leen dalee te ñu nekk seen njiit, loolu dañuy naqari. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di ko regretter, di jaale aussi ña nga xamante ne affaire bi laal na leen, maanaam famille ya nga xamante ne impacté leen, ñu leen di jaale, di ñaanal ñi fi jóge Yàlla yóbbu leen ajjana.
Est-ce que li xew nii du firndeel lajj gu maire yi lajj ci seen liggéey, ndaxte ñoom la ñu dénk surveillance plage yi, dafa mel ni defuñu seen liggéey?
Yaakaaruma mu nekk problème mu laaj, ndax xam nga affaire plage, su ngeen suñu jëlee yëpp ne maire bi dong moo ko mën a régler, boobu day échec lay doon. Ndax prise en charge problème plage ak noyade dafa nekk un problème social. Acteurs yu bëri dañ ci war a intervenir, famille yi dañ cee am rôle, yeneen acteurs sociaux yi dañ ci am rôle. Ndax surveillance bi ñuy wax, surveillance yi mënoon naa oyof su nekkee ne ñëpp jël nañu conscience ne plage bi dafa am danger. Donc ñun suñu liggéey fi mu nekk nii, dañuy tabax, dañuy njëkk a def balaa ñoo ñëw ci surveillance, war a construire un programme de sensibilisation des populations. Ànd ci nag du nekk ñun dong, acteurs yi dañ ci war a jàpp, ASC yi dañ cee war a jàpp, bàjjenu gox yi jàpp ci, ñëpp jàpp ci, ba ñëpp xam ne plage bi dafa danger la, day ree. Famille yi jouer son rôle. Suñu defee loolu yëpp nag, mesure d'accompagnement yi nga xamante ne moo ci war, maanaam surveillance boobu ñuy wax noonu, mairie muñ ko déployer.
Mu nekkoon Oumar Ba, di kenn ci vice président yu AMS, di mbootaay gëmbo maire yu Sénégal yi. Moom moo nekk tam maire bu Ndiop, di dëkk bu nekk ci diwaanu Fatick.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal wàllu njàng mi, rawatina daara yi kaw yi ak fitna yi wéy ba léegi ca Kaffrine, nga xam te ni étudiant université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ñi ngi wéy di yëngal. Tey di ñaareel fan bu ñuy yëngal gannaaw bi nga ko defee woon nag démb. Ñoom étudiant yooyu nag di sàkku anam mu jàng yu gën a jàppandi. Ay jàppante jot na dox tamit tey ji seen diggante ak ñi di takk der yi. Omar Ndiaye.
Cité Cyprès bu Tëngéej, ca jeexantal yi nga xam ne mbëndu daaw mi daal di na ko fay bàyyi, foo xool rek daal di koy gis ci.
Omar Ndiaye la ñuy àndal kon mu jëm ci li nga xamante ne moo ñeel jàppante yom ca Kaffrine diggante étudiants yi ak tekk der yi. Tey di ñaareelu fan bi yooyu jàppante di fay am. Omar Ndiaye kon la ñuy àndal ci mbir moom.
Situation bi tàngoon na lool tey ci suba, dox ci diggante takk der yi ak étudiants yi, ku ne di joorantey xeer ak i grenade lacrymogène. Ñoom nag démb ba tey ñu ngi ci grève bi di laaj seen àq ak seen yelleef.
Tey dañoo xëyoon wàcc ci tali bi parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni ku yënguwul duñ la faale. Donc tey wàcc nañu ci tali bi pour wan ni USSEIN va mal, que ça soit tous les trois campus. Tey nag wàcc nañu ci tali bi di jàmmaarloog ak way takku der yi. Ñaxtu bi lenn la, mooy trois points. Bi ci njëkk mooy l'augmentation du budget, parce que université bi budget bi doyul. Parce que dañu ni USSEIN, c'est une université à vocation agricole qui forme des étudiants avec une licence professionnalisante. Te boo amee licence professionnalisante, da nga war a am li nga xam ne moom mooy pratique. Ñun dañuy théorie rek, kenn pratiqueul.
Kon loolu du dëgg, du yoon. Nañu programmer suñuy master, parce que actuellement ñun ñu nekk troisième promo, bu ñu paree dañuy dem toog xoole di chômer, te am na si ñun ñoo xam ne dañoo bëgg master. Kon loolu buñ leen ko xañ.
Li ko dalay rond-point ba ba garage ba, ay xeer ak i pneu lañ taal ci tali bi, ba police nag jot cee teg loxo lu takku ci ñoom.
Donc police nationale, ñoo ngi leen di wax nañu libérer suñuy étudiants, parce que c'est anormal. Étudiants yi, li ñuy kaas seen droit la. Suñu vice présidente arrêté nañ ko, actuellement mi ngi ak force de l'ordre yi ak yeneen étudiants. Donc dañuy exiger la libération immédiate de nos confrères et consoeurs étudiants.
Ñoom étudiants yi nag nee nañu daañu wéyal di yëngu-yëngal ci fan yi dëddu classe yi, ba sax tey jii jot nañaa génne élèves yi nekk ci lycée bi, te nee nañu duñ ci tàyyi, daan ci continuer. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Ca Fatick moom tey yëngu-yëngal amul jëm ci mbir moomu. Étudiants yi nga xam te ne ñoo nekk ca campus bu université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, kon tey jii dal la ñu àndal. Teewul nag ñii di alkaati yi daal di yokk kaaraange gi bu baax a baax ci kër président Macky Sall, nga xam te ne démb étudiants yi dañ ko songoon. Na des ba léegi ci étudiants yi ak jàppante seen diggante ak ñi di takk der yi. Tey jii ci suba tam nu ni mel am na fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbirum élection amicale yi nag, di ñi jiite amicale yi moo jur coow li fii ci Ndakaaru. Étudiants yi bokk ci coalition Excellence di jiiñ ñi nga xam te ne ñooy kilifa yu fac lettres ne dañoo sàccal ñi doon xëccal di ñi doon xëccool di coalition Puissance 21, waral ba ñooñu daal di gagné. Reportage Modou Marba.
Benn ci chantier yu nekk ci campus, Abdou fa la for benn siwo, dem di for xeer, di ko dajale, di ko def ci siwo bi. Yére bi mu soloon mu takk ko bu baax ci kanam gi ngir bañ a nooy gaz lacrymogène yi. Étudiants yi nekk ci grève ñuy représenté coalition Excellence bu faculté des lettres, Yamar Cissé di njiit li.
On s'est rendu compte que l'autre coalition, ñoom dañoo amoon base de données étudiants fac lettres yëpp, te ki leen ko jox maanaam mooy kenn kuy liggéey ci administration bi, gérer inscription pédagogique. Moom moo jël lépp luy base de données fac lettres, coordonnées étudiants yëpp, 34 000 étudiants, mu def koy en format Excel, jox ko beneen coalition bi. Bu leen ko joxee, ñoom it ñu utiliser ko. Depuis 5 jours la leen ko jox avant les élections.
Ñoom ñii li ñuy réclamer bëri na, waaye li ci gën a fës mooy résultat yi jox coalition Puissance 21 ne moo gagné élection yi, ñu annulé ko.
Les bases de données ne sont plus sécurisées. Loolu moo ñu métti ba ñu tey ñu déposé nañ suñu recours auprès de l'administration, déposé nañ suñu recours de contestation auprès du recteur. Ñu xam ne élection yi ñuy def nekkul élection yu libre et transparente. Lu ñu njëkk réclame maanaam mooy annuler rapidement vote yi, annuler rapidement élection yi.
Du benn, du ñaar, du ñetteel bi yoon itam politique di feeñ ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ousmane di ndongo daara ci université bi di nakarlu loolu.
Université espace bu ñuy jàng la. Li nga xam ne dañ di fi dox dafa war a dox jëm ci wàllu njàng, waaye warul doon loo xam ne ci politique la, parce que su melee noonu rek day dem ba créer ay clan politique ci biir université bi, te loolu day yàq réputation bi nga xam ne université am na ko.
Policiers yi nag seen taxawaay baax lool, ndaxte amul benn ci étudiants yi grève bu génn ci campus bi. Ñoom ñëpp ñi ngi ci biir di sànni xeer, waaye ñoom nee nañ grève bi ñuy def nii amul àpp.
Mamadou Oumar Ba. Ñañu tuumal di waa coalition Puissance 21 ne dañoo sàcc jaarale ko ci base de données yi moo tax ñu gagné, daal dinañu indi tontu weddi ba mu set wi ci tuuma yooyu. Nee neen lépp jaar ci yoon ci élection yooyu lee. Steven Dame Sène moo jiite coalition Puissance 21, ñu déglu ko ci jokkoom ak Mamadou Oumar Ba.
C'est le droit le plus absolu ñu perte élection di am ay contestation, parce que je pense que nous sommes au Sénégal. Il n'y a jamais eu d'élection sans contestation. Ça, il faudra l'admettre. Maintenant, ce qui s'est passé à la fac de lettres, c'est qu'il y a un processus électoral. Et je pense que d'un commun accord, ñun ak ñoom ñoo ci discuter ak l'administration ba ñu dem élection. Ñoom ñooñu di contester daaw, man lañ soutenir, ñu ànd gagné ci même condition yi. Ren jii ñu dem jàpp ne mën nañ demal seen bopp, ñu dem ma gagné leen ci même condition yi. Quand il parle de base de données, kii moo jël base de données, kii moo jël, mais qu'il vous dise diw monsieur X moo jël base de données, monsieur Y la ko jox. Sénégalais yi dinañ def témoignage. Ça, c'est un vote électronique. Les étudiants ont choisi leur président, ont encore choisi leur. Et je pense que ça aussi, il faudra qu'ils reviennent à la raison.
Donc yéen gisoo leen benn base de données étudiant?
Non, je pense que grand étudiant amul accès ci base de données. Xam nga tamit, il faudra que étudiant bu ne am xam prérogative am mooy lan. Même administration bi ñuy wax noonu, la base de données n'est pas à la fac. La base de données, c'est entre la DISI et c'est au niveau de la DISI. Donc ñoom xamuñu sax ñi ñuy pointer du doigt.
Mu ne woon Steven Dame Sène jiite coalition Puissance 21, gagné élection amicale yi ca fac lettre. Wax ci coow lu dox diggante kër gi di yëngu ci wàllu tabax kër di Cyprès ak ñenn ñoo xam te ne ñoo dëkk ca cité Cyprès ca diwaan Tëngéej, ndaxte ñooñu dañoo clamé woon ci yoon ki nga xam te ne mooy borom kër googu, ndaxte ñoom mbënd tar lañ dund daaw ci nawet bi, tax nag ñu daal di woon porte plainte. Ba tey sax la war a atte mbir moomu. Ñoom nag jamono ji ñu ngi.
Ngi ci njàqare, rawatina bi nga xam te ne nawet baa ngi jub si, te daaw nag ci anam yu métte métt lañ ko dundoon. Abdou Diouf Diagne.
Cité Cyprès bu Tëngéej ca jeexantal yi nga xam ne mbëndu daaw mi daal di na ko fay bàyyi, foo xool rek daal di koy gis ci miir yi. Ren ji nag mën nañoo dund jafe-jafe bu gën a tar. Yoon wi nga xam ne fa la ndox ma daan jaar, tey ji dañu faa tabax. Makhtar Dieng.
Waaw, jaaxle rek, parce que li ñu dundoon daaw metti woon. Ren li ko gën a yokk mooy fi ñu yaakaaroon ndox mi war faa jaar pour dem ci canal bi, dañu gis ne maire bi ak autorité yi diggee woon daaw ne dinañu trouver ay solution, ren ñoom ñoo dem autoriser tabax bu ñu fa def boo xam ne dafay bloqué ndox mi fi muy jaar, fi ndox miy jaar pour dem ci canal bi. Maanaam bu tawee, ndox mi warul taxaw, dafa war a dem. Malheureusement ko faddee, loolu mooy ñun suñu coono dafay gën a yokk.
Beneen jafe-jafe boo xam ne wax nañ ko mooy taxaw bi nga xam ne liggéey bi ñeel projet de gestion des eaux pluviales daf koo taxaw. Oumar Faye dëkk ca gox boobee sax di sàkku nag ñu daal di gaaw dooraat liggéey bi.
Mais projet bi ñuy wax de 17 milliards, Omar Gueye yor, dañ doon wax ne ñu ngi defar. Xool leen projet bi, dañu abandonné chantier bi, te fii la ñu war a defar pour que ndoxu taw bi bu ñëwee jaar fii dem ba ci autoroute à péage. Léegi mi ngi nii, ñu constaté ko. Léegi nag dëgg dëgg, nous sommes des patriotes, mais réew mi, je pense que il faut nga xeex daal pour ñu régler yenn problème, parce que li am nii dafa mën ne même mala yi sax waruñu ko dund, waxtuma laa ñun nit ñi ñu di ko dund. Mënuñu chaque année ñu dund situation bi. Dama yërëm sax Macky Sall man à la limite, parce que liñ koy wax ak li am du benn.
Ci fàttali, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci cité Cyprès dañoo yóbbu woon ci yoon société bi nga xam ne moo leen jaayoon kër yooyu le, ñu ne fàgguwul woon ay bërëb yoo xam ne ndox mi daf fay mën a jaar. Audience bi sax nag dinañu ko amal 15 ci weeru juin wi ñu nekk. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Kon audience bi tey jii lay doon. Kon ci mbir moomu dox diggante ñi dëkk ca cité Cyprès ak ñi nga xam te ne ñoo leen jaay kër yooyu. Wax ci ajik Makka gi ak délégation générale biñ ko dénk, professeur Abdoul Aziz Kébé jiiti ko. Ñoom tey jii ci ngoon gi daañu janook taskatu xibaar yi, ñu nar a àddu nag ci dogal bi nga xam te ne kilifa yi Arabie Saoudite jël nañ ko ci ne ren yi aj gi dañ koy yemale rek ci ñi nga xam te ne ñoo nekk ca réew ma ak ñi nga xam te ne ñoo fay dund ak doomu réew ma. Kon ñoom kese lañ may ñu aj ren. Nag Arabie Saoudite jël dogal ne 60,000 nit rek la ñu may ñu def aj gi. Loolu nag jur njàqare ci ñi nga xam te ne ñi ngi doon wàcc ci Sénégal. Bokk na ci ñoom ki nga xam te ne mooy Astel. Moom nag papaam la bëggoon a yóbbu Màkka, waaye nag tey jii yaakaaram yàqeeku na. Teewul nag mi ngi dundee yaakaar, teg lépp ci loxo Yàlla. Reportage Salimata Aw.
Doon patienté di xam ndax peut-être, mais après ci lañ wax ne nag vraiment duñ mun a dem.
Yaakaar bu tas ci famille bi, aj bi nga xamante ni bii di ñaareelu yoon ñu koy dàq, muy lu metti loolu.
Metti na nag, ndaxte am na ñenn ñoo xamante ne waajoon nañ et tout, nga jékki-jékki ñu ne la dootoo leen mun a dem. Mais lépp nañ ko delloo ci sunu borom rek, xam ne moom mooy dogal.
Soxna si bëggut wax turam, moom nag dafa bëggoon bett seen waa kër, yóbbu papaam Màkka. Wàccaay yi ña ngi ko doon def, wante Yàlla dogale ne leen si li mu xamle.
Commencé woon nañ dem ci médecin bi pour def visite de routine pour xool yaramam et tout, mais balaa rendez-vous yi di jeex ci lañ feebar bi dugg fii. Donc après médecin bi ne ko yaakaaruma doot di ngeen mënati dem. Après tam ci lañ annoncé ne que, mais terewul ñu ngi woon doon patienté di xam ndax peut-être, mais après ci lañ wax ne nag vraiment duñ mun a dem. Mais wax dëgg Yàlla moom defu ko woon problème daal, dafa ne daal Yàlla moo ko dogal, naan mu ngi sant Yàlla, yéene bi àgg na.
Xaalis bi joxe woon nañ ko, wante soxna si di yëgle ni ak umra yi mu doon gis muy am, amoon na yaakaar bu baax ni aj Màkk ren gi dina am.
Waaw, ñaareelu yoon bi tamit sax nag amoon nañ yaakaar, ndax biñ gisee nit yi di dem umra di ñëw, amoon nañ yaakaar tamit ne ren dina mën a nekk. Mais benn moment tamit ñu gis ne affaire bi gars yi teeluñu wax dara. Man bi ñu teelulee wax dara noonu tamit commencé woon naa am doute ne que du mun a nekk. Waaw, man moom joxe woon naa depuis 2020. Wax dëgg Yàlla, ki ma ko joxoon tam aw ma woon benn xel ñaar ci moom, ndax bàyyi naa ko fa presque at ba lu topp.
Ci 2020 ba léegi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg dem ca Màkkatal Mukarrama, ba léegi mënuñoo gis seen bëgg-bëgg boobu antu, wante ñuy xamle ni ñi ngi ànd ak ngëm-ngëm, xëy na beneen yoon bi mooy baax.
Salimata Aw. Tey 15 ci weeru juin di bés bi nu jagleel ci àdduna bi xeex xiif ci àdduna bi. Nag lépp 800 millions yi doomu aadama xiif lekk jafe na leen, rawatina ci réew yi nga xam te ne do néew doole. Fii ci Sénégal nag, rawatina fii ci Ndakaaru, seetlu bi moo di ne añ reer ndekki ci njaboot yu bëri jafe na leen, teg cin añ reer ndekki. Kon mbir yi soppeeku na bu baax a baax ci njaboot yooyu lay lañ ci déglu reportage Nafissatou Sylla ci Rebeuss.
Mu ngi nii rek di métti di dem. Lekk bi xanaa taqale rek. Loo am moom nga débrouiller ak sa famille ak seen njaboot.
Reysa Mendy ne moom dañuy góorgóorlu rek ba bañ a xiif. Lekk bi nag ñaari yoon dong la ci bés bi.
Buñ ndékkee duñu añ, soit ñu añ duñu ndékki, wala ñu reer duñu añ. Ñaar rek la ñuy choisir. Comme ndékkee añ reer nii mënta nekk.
Ci buntu këram, Binta Ba, ku xees te gàtt, nekk di yenni paanam, moom mais marché la jóge. Mun nañu nag xaalis bi mu yoroon taxu koo mat.
Man kay damaa yóbbaale woon 6000, waaye fereer naa ba leb foofu 2000 ndax ndugg bi dafa cher. Ba pare li ma war a jënd motul, añ rek laay togg.
Yeneen waxtu yu ñu war a lekk nag, moom am na pexeem. Jëkkër ji liggéeyut te dafa feebar.
Damay jaay reer, waaw, sama xale yi foofu la ñuy reeraale. Ndékki bi moom seen nijaay day jaay ndékki ci buntu bi, foofu la ñuy ndékki. May débrouiller, ay añ bi rek laay assuré.
Tuuti rek ci yeneen ñaari mbedd ba tey ci Rëbës, maam seen dox ba sonn, boot doomam, ñëw di jënd lu muy ndékkee.
Fonde ñaata? Li nga bëgg rek, 100 francs la commencé.
Ngir moom loolay gën a yomb ndax jamono dafa metti.
Bu doon tey jii 20 nga doon jaay, léegi mën ngaa jaay ci ndékki 100 wala 200. Xam nga loolu jaaduwul. Añ bi tamit di nga dépassé lu ëpp 500. Ñun buñ añee ba suur rek, ku ne da ngay naan ndox rek tëdd.
Issa Sall nag moom 30 at ci la toll, doon ku amul yaram. Mu ne nag situation bi le takkaleeg bi moo la ciy génnee, te loolee seetlu na ko sax ba ci quartier résidentiel yi.
Ay jamono da nga gis nit dem boulangerie jënd mburoom yóbbu reer, mais léegi c'est rare nga gis ko. Léegi nit ñi ni ñuy def, heure reer jotee nga gis benn xale bu yore benn pot dem jëndi fonde, kee dem jëndi cereem. Guddi gi ñu dugg si mayga yi nga xam ne mooy loolu. Quartier bourgeois yi comme nit ñi rek jël ay repas yoo xam ne dugal si frigo bi, tëj ay 2 fan, génne laa ko pour wan la la vie est tellement dure.
Ci jamono ji ñu toll ni nag, gis nañu ni metti na loolu nit ñi daal di matale lépp. Ba tax na am nañu jàpp ni li koy saafara mooy fexe ba xam naka ngay toogee ci sa wàllu budget ak dundu guy xëy di cher bés bu ne, dara bañ laa bett ba ci sa xiif.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Racha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Haj Ndiogo.
Gambie lañ koy dooree. Assemblée nationale ba di càmbar jamono ji projet de loi bu jëm ci wàllum joxeem xibaar ci réew ma.
Muy jéego bu am solo ci wàllu woowee foofee ca Gambie, nga xamante ne 4 at gannaaw bi Yaya Jammeh jugee ci boppu réew ma, loi yuñ fa voté woon ngir denc yenn ci ay secret am, ñoom ñoo fay wëy ba tey. Leeral yi ak suñu correspondant foofee ca Banjul, Frédéric Tendeng.
Lu weesu 4 at a ngi ni bi Yaya Jammeh génnee ci biir réew mi dem exil ca Guinée équatoriale, waane ba léegi loi yi mu fi defoon ba nga xam ne képp ku nekk ci liggéey ci administration publique doo joxe information média yi, loi yooyu ñu ngi fi ba léegi. Ci jamono ji, fonctionnaire yi mën nañu leen tëj kaso bu fekkee dañ jël information jox ko benn journaliste, mu nekk benn article wala lettre wala note. Loolu yëpp buñ ko defee, nguur gi daal di leen jàpp, tëj leen kaso. Daan yi ñu mel mën nañ koo teg it ci képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal nguuru Gambie, donte doo fonctionnaire waaye nga koy defal ay service. Boo joxe information ci presse bi, mën nañ laa tëj kaso. Ci tëralin loi Gambie ci jamono ji, ki nga xam ne mooy secrétaire général à la présidence de la République, moom it nga xam ne mooy njiitu fonction publique, moom rek moo mën a joxe autorisation fonctionnaire yi ngir ñu seet lu ñuy jox journaliste yi. Pourtant bi Adama Barrow faloo ci nguur gi atum 2007, moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy société civile bi ak média yu Gambie d'accord nañ ne accès à l'information doon na loo xam ne lu am solo la ci li dëgëral démocratie ak di dimbale citoyens yi ñu bokk ci li nga xam ne mooy doxalinu réew mi. Journalistes yi fexe nañu ba dem Cour suprême am li nga xam ne dogal bu leen may ñu bañ leen tëj kaso ci information yu ñuy jëlee ci internet ak li nga xam ne mooy réseaux sociaux. Wante nag Cour suprême atteene offense au chef de l'État, loolu délit la ba léegi nekk ci biir constitution bu Gambie. Yaakaar bi journaliste gambien yi amoon ne nañu mën a am accès ci information te ñu wéeroon ko ci constitution bu bees, yaakaar boobu tas na ginnaaw bi nga xam ne député yi dañu rejeté projet de constitution bi ndax classe politique Gambie juboowuñu. Projet de loi sur l'accès à l'information bi nga xam ne moom la ñuy gëstu ci jamono ji nag mooy yaakaar bi nga xam ne journaliste yi am nañ ko ne dina indi développement liberté d'informer, waaye it indi développement ci média ci biir Gambie. RFM Banjul, Frédéric Tendin.
Jërëjëf, ñu koy gërëm moom Frédéric Tendeng nekk ca Banjul. Ca Mali, ONU li mu bëgg mooy ñu amal fay élection ci weeru février bi di ñëw.
En tout cas, lu ëpp ci ñi toog ci Conseil de sécurité bu Nations Unies, loolee la ñuy sàkku ci kilifa yu Mali ñu daal di fa amal ay élection ci weeru février atum 2022. Waaye ñi nga xamante ñoo jiite réew mi jamono yi ñu bañ ci bokk. Teg si itam bëgg nañ ñu daal di wëyal li di MINUSMA bi ak effectif yu doy. Leeral yi ak Fama John.
Li xew ci Mali jamono ji ak ñàkkum kaaraange mën na sax laal ñi nga xam te ne ñoo di ay dëkkandoom. Ki teewal MINUSMA di El Gassim Wane daal di ne faw ñu amal élection yi ci ni mu gën a gaawee, te su boobaa sax nañ ko jox autorité yoo xamante ni du ñu am fu ñu far. Xalaat woowee nag, réew yi di Mexique, Norvège, Irlande mbaa Niger ñëpp daal di kaa bokk. Ñu bëri ci ñoom nag daal di ne bu ñu sañoon dañuy yokku mandat MINUSMA bi benn at. Mandat boobee nag war a jeex 30 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Chine ak Vietnam ñoom nee nañu bu ñu sañoon bàyyi limuk effectif militaire yi seen lim ëpp 10,005.
Jërëjëf Fama. Xaaj Njogu, démb nag la ñu doon màggal bis bi ñu jagleel don de sang, maanaam maye deret. Ca Mauritanie nag, kilifa yank fee wëyal lii di sensibilisation bi, rawatina ñu yëngu ci wàllu wérgu yaram, ngir daal yee askan wi ci solos maye deret. Suñu naataango Mohamed Diop doxantu na ca centre de transfusion sanguine bu Nouakchott.
Ci centre bi ñuy maye deret ci Nouakchott, ñu tase fekk Ahmed mu doon may rek deret. Deret baax na ndax day am bakkan.
Alhamdulilah.
Moom xale lu góor li nag daa wuyu si rek ñaari kuréel yi ndaw yoo xam ne ni nag dañu xëy rek ngir màggal bésub maye deret bi. Mauritanie nag li mu soxla ci deret at mu ne war naa toll ci 40,000 poos, waaye réew mi nag mën a gut fexe ba am lu ëpp genn wàll gi. Tax kon ndaw yu bari nag dajaloo ci ay kuréel rek ngir ñaax nit ñi nag ñu dem may ji deret. Bokk ci association bi ñu duppee Besma, ki ko jiite tudd Umul Xayri. Ay nit dañuy feebar soxla deret, duñ ko mën a am. Centre bi amul deret ju bari, deret ji daa manqué, moo tax ñu jóg di ñaax nit ñi ngir ñu may deret. Am tam geneen kuréel gu fi teew duppe boppam ambassadeur du don de sang. Omar Mbaye moo yor seen kàddu.
Nous voulons inculquer à l'ensemble.
Li ñu bëgg rek mooy fexe ba ndaw ñi nañ wax sax askan wi ñu tàmm nag di may deret, ndax ci loolu lañ mën a nag aare ay bakkan.
Venir en aide et sauver des vies.
Nguur gi saxit am na plan bu mu tëral boo xam ne rek day fexe ba deret nag dootut manqué ci réew mi fii lekk at mi ñu dëgmal. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Ana dañuy jeexale ak Somalie. Foofu nag 15 nit faat neen fa ci congute ji ci suba.
Mu nekk nag ci ab centre d'entraînement bu armée bi nekk foofee ca Mogadiscio, di capitalu Somalie. Ab kamikaze nee nañu bu solu ci colinu soldat moom moo daal di explosé boppam ci kanam ay nit yu ñu recruter yi doon def kon yi nekkoon ci kanam camp militaire bi foofee. Ci ab bu ñu sukkandikoo ci ab officier kon bi gis xew bi gis kon li xew, nee na boo moyul nag bilan bi mën naa gën a diis. Mu ne day li ñu jotagum am ci ay néew bokk na ci bilan bi gën a diis ci attaque bu mel ni foofee ca Mogadiscio. Xaaj Njogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Dieng.
Wàllum handball lañ koy dooree ak Coupe d'Afrique jigéen ñi. Suñu gaynde jigéen ñi di daje ak Congo ci quart de finale yi.
Loolee nag bu 15h jotee lay doon. Ñu ñuy dippee waa Diable Rouge moom la suñu gaynde ki Sénégal yi di dajel, gannaaw nag ba ñu ñàkkee woon seen jongante diggante ak kii di Tunisie. Tey jii nag il faut que ñu ngi daal di gisaat yoonu ndam ngir mën a qualifier ci demi-finale, waaye itam am seen ticket gi leen di yóbbu ci Coupe du monde gi nga xamante ni ñu ngi ko nam amal 2 fan jàpp 19 ci weeru décembre atum 2021 gi ca Espagne. Tey jii nag suñu gaynde yi naka nañu war a doxalee ba daal di am ndam ci kaw Congo, dañ ciy ànd ak sélectionneur U20 yu jigéen ñi di Lamine Ndaw.
Match la boo xam ne nii il faut ñu gagner ko parce que moo ñuy tëjil buntu Coupe du monde, moo ñuy tëjil aussi buntu demi-finale yi nga xam ne objectif bi encore une fois mooy def li gën li ñu defoon keroog, mooy dem au moins ba finale. Donc match la boo xam ne nii dina métti trop parce que Congolais yi gis nañ leen keroog seen match bi ñu am ñoom ak Angola. Match la boo xam ne nii maanaam xaw nañ ko bëgg a gagner sax, mais équipe la bu bonifié, équipe la bu boo xam ne nii yokk nañ seen mën-mën bu baax fan at yi ñu génn. Donc léegi nag ñu li ñuy xaar xam nañ ko, entraîneur bi xam na ko, xale yi xam nañ ko, mooy xale yi ñu suivre ko consigne entraîneur bi, engagé wu totalement ci match bi, bañ bàyyi dara, concentré début bi ba fin, buñ bàyyi benn moment de répit à l'équipe congolaise qui aime bien. Ñoom dañ bëgg di jouer mbëkkante dal tëb ah daanu. Donc je pense que ñun suñu bopp nañ war a tey attaque, ñu jéem a dugal suñu bal yi. Ñoom seen góol bi góol bu baax la ñam.
Attaque aussi ñu tey bañ di def à toi mais jéem a jouer, aller pour marquer un but, jouer sur les intervalles, essayer de provoquer la défense adverse. La défense aussi, ñun ñu former benn bloc boo xam ne nii moo ñu mën permettre que ñu empêcher ñële jouer du leen neexee. Voilà, donc buñ ko defee rek, je pense que Yàlla dinañu may ndam, incha Allah.
Mu newoon Lamine Ndaw di sélectionneur U20 ñeel jigéen ñi. Kon Haj Ndiogu, tey ji suñu gaynde yi bu ñu amee ndam dañuy rek daal di am ci demi-finale yi ka nar a gagné diggante Cameroun ak Nigéria. Équipe bi nga xamante ni moo njëkk a qualifié nag jëm ci demi-finale yi moo di Angola, gannaaw ba mu daanee léegi kii di RD Congo 29 ci 20, maanaam 29 poñ ci 20 poñ. Beneen jongante bi nag jamono ji mi ngi daw diggante Tunisie la ak Guinée. Foofe nag ko fa gagné yaay dem daal di daje ak Angola.
Wax léegi ci wàllum beach soccer di footballu tefes, gaynde yi nekk ci regroupement depuis démb.
Di regroupement boo xamante ni nag dafa rek daal di ñeel li nga xam ne moo di wàccaay jëm ci mondial Russie 2021 gi. Loolee nag dañ koy daal di dooree ak benn tournoi fële ca Émirats arabes unis goo xamante ni ndaw Ngalla Sylla yi dañ ci rek daal di bokk ngir daal di gën a ñoŋal seeni wàccaay ci jëm ci coupe du monde gi. Boobule tournoi nag ñi ngi koy amal 19 jàpp 27 ci weeru juin gi ñu nekk. Foofu tamit lii di staff technique bi dina ci rek daal di profité ngir gën a xoolaat joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo war a mën a teewal Sénégal ci coupe du monde Russie googu. Ñu teewlu ci kaleen di tàggat di Omar Ngalla Sylla.
Mais tournoi boobu nag, boo ko xoolee lépp day jëm rek si wàccuwaayu coupe du monde bi, parce que xam nga ne coupe du monde bi moom 2 weer si des, donc toogaay amatul. Dañuy jublu si liggéey bi nag, te pré match tournoi yi moo lay permettre yow nga mën a xool yi ay joueurs yu bees. Donc dañuy am profiter si occasion bi yóbbu ay joueurs, donc xoolaale leen, parce que si match amical comme ni nga ko xamee nga mën a xoolee. Tournoi bi aussi dañ fay dem pour jéem ko jël, parce que tournoi moom boo fay dem da ngay naan damay dem pour gagner, parce que compétition la. Donc xam nga match xaritoo yooyu moom amatul, da ngay dem pour gagner. Léegi nag après loo fa am rek nga def si jàngat balaa ngay dem coupe du monde bi, nga mën a xam say lakki nax yooyu. Donc dina baax si wàllu préparation bi, dina baax aussi si xale yi ñu mën leen natta foofu. Si noonu sax boo xoolee Mamadou Sylla moom dañ ko bàyyi mu dem Jaraaf continuer compétition am. Babacar Fall moom dafa malade, dafa amoon ay adducteur, mu ngi continuer di faju. Am na ñeneen ñeenti joueurs yoo xamante ne aussi ñu ngi woon ci Coupe d'Afrique, ñoom owuñu leen. Loolu rek dina leen permettre ñu xool yeneen i joueurs, parce que liste bi comme ni ñu ko waxee woon fermé wuñu ko, donc dàquñu kenn aussi. Donc dañuy permettre rek ñu xool léegi nag, parce que li si ëpp solo rek mooy ñu jéem a xool yan joueurs ñoo mën a baax pour représenter Sénégal dignement ci coupe du monde bi. Am nañu def Coupe d'Afrique bi, mën nañ bañ a def coupe du monde bi. Am nañu def Coupe d'Afrique bi aussi, mën nañ ko defaat. Donc buñ fa tolloo rek dinañ xam ban joueur ñooy nekk en forme pour ñu mën leen yóbbu ci compétition bi ñu jëm.
Soxna Soda, dañuy wax léegi lu soxal wàllum Euro bi ak match bu nar a neex tey di dox diggante France ak Allemagne tey ci ngoon.
France mi nga xamante ni nag finaliste la woon ci Euro bu mujj bi nag, ñëpp ñi ngi koy daal di xaarandi. Ndaw wala sax joueur Didier Deschamps yooyu nag, ñoom tamit seen biir am nañu confiance ngir rek am dugg si gu rafet ci gile Euro. Waaye nag ña ñuy jàkkaarloo itam, ñoom it dañu fas yéene def seen kéem kattan, mu di waa Allemagne, ngir rek mën a jël seen revanche nga xamante ni 5 at a ngi nii gannaaw ba leen France daanee woon ci ab demi-finale ci demi-finale yi. Présentation affiche France Allemagne dañ ci ànd ak Youssouf Bodian.
France ak Allemagne, 10 at yu mujj yi daje nañu lu bëri ci ay match, waaye ñaari sélection yi kon di dajewaat ci Football Arena bu Munich 5 at ginnaaw bi France éliminé Allemagne ci demi-finale Euro 2016. France bi yor raaya coupe du monde ci compétition bi mun na nekk réew mu njëkk bi nga xamante ni ñaari yoon yor na coupe du monde bi, daal di yor lii di coupe d'Europe. Lii ni mel nag moo ko tere woon Allemagne ci atum 2016. Ci at moomu lekk sax France demoon na ci final Euro boobu nga xamante ni moo ko organisé woon, waaye Portugal moo ko daan 1 bal ci 0. Ba tax na kon France moom jàppale ni ñaari yoon la mos a gagné Euro boobule, 1984 ak 2000. Ren nag Didier Deschamps am na effectif bu am solo, rawatina ak trio d'attaque bi nga xamante ne ñu fay fekk Kylian Mbappé, Antoine Griezmann wala sax Karim Benzema. Allemagne nag bi mooy fukkeel Euro ak ñett bu tegaloo ginnaaw bu ñu bokkulee ci phase finale bu 1968. Allemagne gagné na Euro bi ci atum 1972, 1980 ak 96, mu finalu ñetti yoon daal di ko ñàkk. Ci ñetti édition yu mujj yi sax Allemagne góorgóorlu na ba dem ci demi-finale yi. Ak ñetti Euro yi mu gagné, Allemagne bokk ci équipe yi ëppale ay trophée, tolloo ak waa Espagne. Bi yoon nag Nationalmannschaft bi dina am chance jouer match de poule mi yëpp ci dëkkam, ci Allianz Arena bu Munich, di stade bu Bayern.
Euro 2020 bi nag mooy compétition bu mujj bu Joachim Löw ci banc bu Allemagne, moom mi nga xamante ne kon yàgg na toog ci banc bi bi ñuy gagné Coupe du monde bi moo fa toogoon. Moo tax ci tournoi bi daal dina woo cadre yi ñu tàmm di gis, ku mel ni Manuel Neuer gardien bi, Thomas Müller wala kii di Mats Hummels, di ñaari joueurs yoo xamante ni gëj na leen gis 2 at a ngi nii. Waaye li ci doy waar mooy ci joueurs yi ñëw yëpp ci Euro bi te Joachim Löw tànn leen, amu ci kenn ku mësul dugal but ci Euro, ndax Müller mi gën a yàgg joué na 11 match, waaye mësul dugal. Kroos ak Hummels ñoom it mësuñu dugal ci Euro.
Mu ne woon Youssouf Bodian. Kon jongante gi dox diggante France ak Allemagne, match la boo xamante ni nañ ko mën a suivre en direct ci RFM ak TFM bu 19h jotee. Waaye nag laata googule jongante, Haj Ndiogu, kii di Hongrie dina dalal Portugal bu 16h jotee. Kon li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Guddi yi ñu toll, malaakal mawti bu nekkul ci géeju Ndakaaru it soriw fi. Li ci xët mu njëkk journal Les Échos doy na ci firnde. Géej gi goqi na ñeenti néew démb ci altine ji. Ñaar ya ma nga leen goqee ca plage bu Gàddaay la ñu leen gisee, benn néew bi ca plage bu Malibu, beneen néew ba ca des ca plage bu Cité Magistrat. Ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi laboon ca plage bu Malika, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañu. Kenn ki 14 at la am, ka ci des am 16 at. Am na ci it keneen koo xam ne 20 at ca la toll, moom ab receveur de bus la. La Sénégal nañu plage bu Malika bi moom ku nekk ci war a tiit, ndax ñeenti ndaw labati nañu fa ba doxe ca faatu. Latir bi nañu li xew ci géej gi Géejawaay yi moo jéggi dayo, ndax ci diirub 3 weer yi ñu génn, 20 nit yu manqué ñaar faatu nañu ci plage yi. Libération dolli ñu ci ne jéye ji amoon ca plage bu Malika, ñi ca bokkoon ñett ci ñoom gis nañu seeni néew. Am na ci ñoom xale boo xam ne 11 at kese la am, ñu naan ko Pape Sarr. Musiba mbàbba kumba yi am ci géej gi di cas de noyade yi, Vox Populi xëy na di ñu ci joxub takk ba wax ñu ne diggante démb ak bërki démb, 13 lab nañu ci géej gi, juróom-ñett ci ñoom faatu ci, ñu jot ci sauvé juróom. Loolee mi ngi xewe ci diggante plage bu Malika, bu Gàddaay ak bu Malibu. Ca Géejawaay, Vox nañu foofee moom dafa mel ne foofee fa la raay bi téene, ndax ci diggante 15 ci weeru mars jàpp 14 ci weeru juin, enregistré nañ fa 30 cas noyade ak ñeent, wàññi ci 18 nit yu ca faatu. Journal bi boole ko ki kàdduy président Macky Sall yu mu jaarale ci compte Twitter am, di ca jaale ak masawoo ko tiisoo bakkan yi lab ci géej gi, sàkku ci gouvernement bi ak ci collectivité territoriales yi ñu taxaw ci wàllu kaaraange ci plage yi, sàkku ci parents yi mu di waajur yi ñu gën a waggar ci njaboot gi. Li tiital Vox Populi daanaka moo yóbbu fitu journal Enquête. Moom Enquête li mu xëyee ci xëtam mu njëkk moo di ab lim ci ñiy lab ci géej gi ak ñiy faatu ci plage yu Malika, Malibu ak plage yu Gàddaay. Nee nañu li xew bërki démb ca plage bu Malika, ñi ca ñàkk seen bakkan lim ba jóge na ci juróom-ñaar, ñoo ngi léegi ci juróom-ñeent. Juróom-ñetti ci ñoom jot nañu leen a identifié, maanaam xam nañu leen. L'Observateur li mu bëgg a xam ci cas de noyade yi ba mu jaral ko mu xëy di ci waxtaan ak ñu ci seen xam-xam màcc moo di scientifiquement parlant lan moo waral ñiy lab ci géeji Ndakaaru yu bari. L'Observateur yamu ca ne sol naw dàllam dem ci plage yi nekk ci dëkk bi te ñuy tere ko fa sangoo. La mu fa gis ba bind ko moo di tey la wàllu gën a ay plage yooyee ñuy tere ko fa sangoo, boo ci dem fees dell lay def. Ñi faatu ci géej gi fa ñuy mujj di ci armeel ya, journal L'Observateur xëy na fa waxi armeel la yéenekaay bi xëye ba wax ñu ci xëtamu njëkk ne armeel yi ci Ndakaaru gi, ci Tëngéej, muy armeel yu Pikine yi, yu Cawleen yi, yu Jokkul yi, ba ci armeel yi Dangu yi, fees nañu bay bëgg a yegg ci dell. Ñu dellu ci tournée économique bi président Macky Sall nekkee ci diwaanu Fuuta ak li ko wër. Le Quotidien bindal ñu ci xëtamu njëkk ne président Macky Sall ma nga ca tàngooru Fuuta wa, ci diggante inauguration, ay pose première pierre ak ay discours politique yooyee le président Macky Sall nekkee ca nord bu Sénégal. La Sénégal nañu Fuuta teeru na Macky Sall, tatagal ko, tam-tamal ko, tóoj ko ba mu ne sëng ca kaw. L'Observateur nañu Macky Sall yàq na waa Matam, waaye askanu Matam it nangu ñu mu yóbbu leen ko, ba tax na ñoom it jox nañu ko ay cadeau yu dul jeex ngir seral xolom. Xolu Macky Sall, Enquête dina kay nee nañu sedd na lool ci waa ji di Mountaga Sy. Yéene kay bi nañu président Macky Sall bi muy tournée économique ba yegg ci Aéré Lao ngir war fa inaugurer ab centre de formation professionnelle, gis mbooloo mu bari mi ko teeru ci Aéré Lao ak mobilisation bu rëy ba fa am, ca la xolam seddee ba tax mu yëkkati fa ay kàddu sant askanu Aéré Lao, jaajëfal meerub Aéré Lao di Mountaga Sy, dooni directeur général bu APIX. Wax fa moom président Macky Sall yéene ji mu am ngir bàyyi Mountaga Sy ci wetam. Wax na fayit li mu ko dénk di APIX, wax fayit lu jëm ci projet bii di TER, di train express régional, mu ne bokk na ci projet yi ëpp solo ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, tournée économique bi mu nekkee, journal Le Témoin mi ko tuddee campagne déguisée mi ngi xëy di ñu jàngatal la cay njariñ ak la cay safaan. Sud Quotidien mel ne ku naan ko du ma Sall rek nit ñi ci géopolitique bi ñëpp soobu ci campagne électorale te jotagul, ndax Macky Sall mi ngi amal ay tournée économique. Waa Gëm sa bopp taxawal opération Tibbi Tànk, waa Grand Parti nekk ci tournée politique nationale. Tournée économique gi président Macky Sall di def ci Fuuta, Source A nee nañu Racine Sy am na ci way wudul fay ba faw. Su ko yëgeeg su ko yëgul, deram yàqu na ci, ndax nee nañu moom Racine Sy dafa am ay nit yu mu luye woon, jëlee leen Ndakaaru, ñii HLM la ñu dëkk, ña ci des Biscuiterie, yóbbu leen Podor ngir bëggoon a gëmloo nit ñi ne moom Racine Sy dafa am mbooloo ca Podor. Ba mu leen fayee, jëlee leen Ndakaaru, yóbbu leen Podor. Yéenekaay bi nañu waaye ba ndaje ma jeexee, boo yi yëg ne li ñu leen fay dafa tuuti bu ñu ko comparé ak li ñu luyee seen yeneen i morom, ca la jàmmu jeex, ñu tàmbalee ñaxtu, tojate benn bus climatisé ba gendarmerie Njum jàpp na leen.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon. Xibaar bu daanu léegi jëm ci wàllum ña lapp ca tefes kon géej bu Kër Massa, kër bu Malika, géej bu Kër ma kon lim bi di gën a yokku. Ci xibaar yu mujj moo di ne am na beneen néew boo xam te ne gis nañ ko sànq kon ci digg bëccëg gi ca tefes bu Malika. Nee na nag ki faatu benn xale bu góor la bu tudd Mouhamed Sy, amoon 20 at. Nee nañ sax élève la woon ci classe troisième. Néewam moom Mouhamed Sy daan nañ koy yóbbu ca morgue bu hôpital Fann ngi def autopsie bi. Kon mu nekk léegi 10 nit ñoo xam te ne faatu nañu gannaaw ba ñu labee ca géeju Malika.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegsi ci gis-gis yi, waxtaane tey Casamance ak opération yi l'armée bi doon amal ngir sécurisation. Démb nag ñoom waa l'armée doon def bilan bi ngir waxtaan li ñu mel. Daañu ci ànd ak Moussa Cissé di secrétaire général collectif bi ëmb cadre Casamance yi. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mouhamed Tidiane Ndiaye di taskatu xibaar, jiite bureau régional APS ba nekk foofa ca Ziguinchor. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo nuyu, El Hadj Ndiogou Diène.
Ci yow sax lay tàmbali waxtaan wi. Armée bi def na démb bilan gannaaw opération yi ñu amoon foofu ca Casamance fan yëpp, ba sax base rebelle yu bëri ñu daal di koy tegaat loxo. Ban jàngat ngay def ci opération yooyu l'armée bi doon amal foofa?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, di nuyu mbokk auditeurs yëpp. Bu ñu sukkandikoo ci xew-xew yi mujj yi am ci Casamance ak cong bi nga xamante ne gis nañ ne l'armée bi def nañ ko ci dëkkuwaayu rebelle yi, ñu naan ko ay base, boobaa da ngay xam ne nekkatul benn doole yi, nekkatuñ benn bu baax. Nekkuñ di wax waxu guerre ak yooyu, mais da ngay xool rek suñu caytu ci terrain bi ñuy nekk suba ngoon di ànd ak l'armée beeg yooyu moo ñu may ñu xool ne doole yi nekkatul benn. Tey jii bu doon làmb, da nga naan ñaari mbër yi nekkatuñ ay naataango. Loolu nag nga gis takk der yi cay gu ñu cay ba mel ni lu dugg ci caay rebelle yi ci seeni base, loolu dafay ba nërme leen daanaka ba mu jeex. Loolu day wane ne sori nañ lool ay Bondanda wala ay Madina Mankaañ ca atum 1997, nga xam ne ay commando de l'armée ñoo fa daanoon boobu fu doole ji xeexkat yi tolloon.
Kon daal fi mu toll nii l'armée bi moo teg loxo foofu noonu. Bu doon comme ni nga ko waxee lamb, fi mu toll nii daal l'armée bi def na quatre appuis rebelles yi, mën nañoo waxee noonu.
Waaw, wala moo ëpp vent bu baax, parce que tey jii boo xoolee nii da ngay gis ne bul foog na nag dafa am ay braquage fii, ay nangam, l'armée bi di jóg di xeex yooyu. Lii dafa doon benn tëralin bu bees ci xeex bi nga xamante ni way takk der yi ñu ngi koy xeex li nga xam ne mooy rébellion yi fii ci Casamance. Parce que El Hadj Ndiogou Diène, gis nga base si 3 weer yi li ko dagg ci côté 10 février ba le 13 mai bi, muy 3 weer, boo ko xoolee si la l'armée bi nangu daanaka lu toll si 10 base yu mag yoo xam ne l'armée mësul si teg tànk depuis base yooyu am fa si ay années 92, nga xam ne nit ñi dañoo dawoon, ñu jël dëkk yooyu soppe ko ay base. Ñu mën si lim ay Sikum, ay Balaz, ay Badion, ay Buñang, ay Badem, ay
Daanaka zone sud moom fi mu toll nii amatul base rebelle. Zone sud moom amatul benn base rebelle.
Dama lay yokkal benn mbir sax boo xam ne presse bi nekkuñ di si wax. Daa nga dégg ñu naan Kasolol moo des bu César, mais Kasolol amul sax Sénégal. Kasolol dafa nekk benn turu dëkk la bu nekk ci biir Guinée Bissau. Léegi zone de repli la. Base satellite yi ma la wax nga xam ne armée bi nërmel na leen, ñoom ñoo dem alimenter Kasolol nga xam ne nekkul ci territoire Sénégal. Donc moo tax ñu ne base yi jeex nañ ci front sud bi, moo xam sud est bi la ci côté Boutoupa bi, moo xam sud ouest la ci côté zone Niaguis bi jëm Kaguitte. Loolu nag bu amee, El Hadj Ndiogou, da ngay gis ne dafa tegu.
Mais lan moo ko favoriser? Lan mooy facteurs yi indi loolu? L'armée bi ak jamono ji ak facteurs yi lan la?
Loolu laaj bu am solo la. Bi ci njëkk mooy ñooñu di xeex ngir Casamance moom seen bopp, duguñ ne base rek lañ ñàkk. Léegi dafa am leneen lu ñàkk, maa doolay population bu nga xam ne amoon na ñu nekkoon seen gannaaw ay jamono.
Léegi gis nañ ne ñun bu ñu àndeek l'armée bi di wëtti ci base yi, nga xam ne buñ demee fekk gars yi daw nañ bañ yegg fa. Dëkk bu l'armée bi yegg rek, da ngay gis nit ñi génn di leen ñi bravo, naan jàmbaar jàmbaar. Nga xam ne population yooyu yàkkamti nañ parce que fatt nañ boobu ba léegi seen tool yi, seen plantation anacarde yeeg fruits yi nangu nañ ko. Nga gis ne ñoom ànd nañ ci base affective boobu nag, ñoo ñuy tuddee rebelles yi daanaka dañ ko ñàkk. Léegi nag mu am yeneen mbir yoo xam ne tamit loolu daf si laxasu bu baax, parce que tey jii boo xoolee li nga xamante ni mooy base yi, population yi ñoom wax naa ko léegi. Beneen bi mooy l'armée bi dafa am lu ñu tuddee géopolitique, maanaam Gambie ak Guinée-Bissau. Nga xam ne barabu way làqooy xeexkat yooyu la woon. Léegi ña fa nekk tey jiite réew ma, ñooñu dañoo xaw a méngoog bu baax ak Sénégal ñu muy doxalee ci politique am. Moo tax géopolitique boobu dafa soppeeku, nga xam ne boo defaan fii ñaawteef rek mën nga génn dem fale am ku la fat ak yooyu. Loolu dafa jeex. Loolu nag bu jeexee boobaa mu leer na boo defee ñaawteef yow duñ la mën a fat. Boobaa da nga xool bu baax, xalaataat bu baax bala ngay def ñaawteef. Beneen bu ci tegu nag mooy l'armée bi dafa firi ay bàngooram, mu am ay matuwaay yu mat sëkk ci mbiri jumtuwaay yu sophistiqué, yu moderne, nga xam ne mën nañ toog 30 kilomètres dañ fay lancer, dañ koy gis, ñun ñëpp gis nañ ko fii nii. Dafay am ngay toog dégg gars yi di tëw tëw yi, nga foog ne ay dënn lañ, fekk fi ñu toog lañ toog di natt di lancer. Léegi matériel bu sophistiqué boo tamit, loolu tamit dafa nekk loo xam ne def na différence bi bu baax.
Nañ jël siwaat ak yow léegi Mouhamed ci njàngat li. Moussa Cissé, yow ban gis nga am ci opération yi li l'armée bi di amal foofa, ak ndax dañ ko war a wéyal jamono ji wala ban taxawaay la ñu war a taxaw l'armée bi?
Waaw, xam nga Casamance moom ñëpp jàmm lañ bëgg. Comme ñëpp jàmm lañ bëgg nag, état bi wax na ko, nee na jàmm la bëgg. MFDC nee nañu jàmm lañ bëgg. Wax nañ ko ci temps yi yëpp, ñu ngi naan ñoom jàmm lañ bëgg, dañu bëgg waxtaan ak nguur gi pour ñu mën a seet naka la ñuy def pour que conflit bi dañ complètement. Léegi loolu bu amee, population yi itam ñi nga xam ne ñoom dañu déplacé woon, léegi dañu bëgg a dellu si. Am na ñu sax ni ñuy dellu si déjà. Ñooñu aussi dañoo ñaan aussi ne nguur gi nañ leen dimbale pour que ñu nekk ci sécurité. C'est-à-dire nekk foo xam ne dinañ mën a ne wéyal seen liggéey, ñii di béy, ñii di napp, ñii di sàmm ak yooyu. Donc faut que te loolu rôle armée la, armée moo leen di sécuriser. Donc ak bu ñu tolloo ci situation bu mel noonu, li ñuy privilégié yëpp waxtaan. Il faut que population yooyu aussi seen tawat nu saafara ko.
Ndax day firndeel ci sa gis-gis, ci sa xalaat, mooy opération yu mel nii war na wéy ngir sécurité bu mat sëkk dellu si foofu ca Casamance?
Kooku demande population yi la, population yi ñoo koy ñaan. Population yi nag, comme bu ñu ñaanee loolu, war nañ leen mën a may loolu, c'est-à-dire sécuriser seen béréb bi. Buñ ko sécuriser ba pare nag, loolu warul tere MFDC, comme dafa bëgg a waxtaan ak nguur gi, te nguur gi aussi nangu na waxtaan, ñu mën a toog évidemment waxtaan. Société civile bi boobu ba léegi loolu rek lay wax ne nañ nguur gi ak MFDC toog waxtaan, jàmm mën a wéy Casamance. Ndax Casamance quand même région la boo xam ne waruñ koo yàq nag. Waruñ koo yàq ndax koom-koomu Sénégal Casamance rek, dégg nga, mën naa soqali développement wu Sénégal, ah, buñ ko fàtte.
Moussa Cissé, nañ dellu si ci ak yow ci waxtaan wi. Mouhamed Tidiane Ndiaye, léegi ci wàllum négociation yi, waxtaan boobu léegi gis nañ ne bi yoon armée bi ak stratégie militaire bi, résultat yi mu jur. Léegi ban taxawaay la ñu war a taxaw, stratégie militaire ou stratégie diplomatique, maanaam wéyal waxtaan yi, lan lañ ci war a def ba nga xamante ne dina jur résultat?
El Hadj Ndiogou Diène, lu njëkk ci loolu mooy société civile bi. Moussa wax na ko te wax na dëgg, jóguñ mosuñu jóg ci woote jàmm, mais dafa am lu xew. Gis nga, booy woote wàllu ne sama bopp mooy métti, mu fekk ne tànk buy métti la ba yegg sa bopp ba, nit ñi buñ dikkee wàllu la ci bopp bi tamit, bala ñoo pare mun na am tànk ba dana dagg. C'est-à-dire man li ma bëgg a wax foofu mooy société civile bi boobu ba léegi duñ changer bu baax démarche bu baax. Maanaam situation bi dafa am fi mu toll léegi, nekkatul fa mu nekkoon. Faw ñu jël la ñuy nas ci ay pexe, ñu dëppale ko ak bees beesu situation tey.
Maanaam ci lu leer, loo bëgg a wax ci lu leer ñu xam.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy tout le temps yaa ngi gis société civile bi, jàmm bu muy woote ak dialogue bu muy woote, gisoo ci benn résultat bu probant bu taxaw.
Léegi li ñu war a def mooy dem gis l'armée bi, di gis nit ñi, di wax loo xamante ni buñ ko yëkkee rek danañ xam ne lii moom la situation bi laaj, loolu moom la situation.
Maanaam il faut privilégier la stratégie militaire, maanaam loolu nga gis yow.
Waaw, man loolu laa gis. Tey ji boo xoolee Américains yi dañoo comprendre loolu, El Hadj Ndiogou Diène. Tey ji ñoom réunir nañ société civile bi yëpp à travers l'USAID ngir ñu tëggaat beneen feuille de route bu bees ngir dëppale koog fu processus paix bi toll tey, parce que xam nañ ne processus bi fa mu tolloon ak fañ daan koy bësee góom bi météo toon foofa. Léegi nag faw ñu ñëwaat ñu dëppale koog loolu. Dafa am yu bëri yoo xam ne moo ci laxasu. Faw société bi accepté, nangu dëppoog vitesse bi bees bi nga xam ne rythme jël na ko, processus jël na ko ngir ñu mën a yegg. Parce que bu ñu fi toogaate naan Foundiougne 1, Foundiougne 2, Foundiougne 3 jëm Foundiougne 9, di toog ci ay table te véritablement diagnostic.
Mais est-ce que loolu tamit mënul am beneen contre-coup bu njur, maanaam radicalisé wu ñële bu ñu gisee l'armée bi di dëgëral, ñoom tamit ñu dëgëral, su ko defee waxtaan du yomb, jàmm du yomb tam?
Comprendre naa bu baax ce souci, mais tey jii boo xoolee état bi nga xam ne ñun ñii di wax moo ñu gën a comprendre, moo ñu ëpp renseignement, te pourtant gisoo mu atteindre le pas vers ce dialogue, parce que état bi am na ay information yi ko may muy doxalee nii muy doxalee, parce que dafay jouer ci ñaar carte: la carte du pourrissement, maanaam bàyyi mbir yi. Edmond Borin, boo déggee waxam keroog, da ngay xam ne ñii nii bëgg nañ jàmm am tout de suite, effectivement, comme ni ko Moussa waxee. Mais état bi loolu la comprendre, dafay gën di précipiter bañ sës bañ sës ñu soog a def lu ñu def. Nga xam ne mais fi ne ni booy négocier koy négocier yu mel nii bu amaan, daa nga gis El Hadj Ndiogou Diène seen rédaction RFM daana jot ay aile extérieure seen i communiqué, mais ñoom ñëpp dañoo xaw a jànneexe tuuti, affaire bi xaw na leen nërmeel ba xamatuñ fu ñuy taxaw. Ba donc loolu yëpp dafa doon situation xam dañ ko war a jàngat en tant que société civile, jàngat ko en tant que expert, xool situation bi lan la laaj tey, ñu jox situation bi lim laaj, ñu def ko ngir jàmm am. Parce que tey jii agropole, El Hadj Ndiogou Diène, gis nga diggante yooyu ñu nangu, diggante Kaguitte, Nyassia jëm Boutoupa, mooy fi gën a riche ci Casamance ci suuf. Maanaam Casamance bi nga xam ne ñooñu dañoo bàyyi seen tool ñëw di buuxanteeg pantre yi fii ci Ziguinchor, ñi dem Bissau, ñi dem Gambie, ñooñu ña ngi fa am alal joo xam ne ay millions la wala ay milliards la. Léegi su boobaa loolu perte économique Ziguinchor dafa am benn dolleeku bu ci am, parce que am na suuf soo xam ne ni ay mine fa nekk, te loolu l'armée rek mënul ko. Am na yeneen spécialistes yoo xam ne faaw ñu intervenir, te démb commandant bi wax na ko. Léegi nag loolu mooy enjeu bi moo waral agropole bi. Léegi nag boo gisee loolu, nga gis gars yi lu ñuy xeexee nii, man si sama njort ak ni may gisee terrain bi, mbir yi ni muy demee, mooy gars yi bëgg nañ def acte boo xam ne nii acte de communication bu majeur lay doon, nga xam ne ni ku ko gis rek da ngay xam ne mbir yi jeex na. Imaginel tey jii ñu ne Macky Sall ma nga Mbissine dafay lancer l'agropole sud. Imaginel ñu ne Macky Sall ma nga Kaguitte, mooy dëkk bi nga xam ne dëkk bu doy waar la, fu tàkkusaan jotee kenn du dëkk, kenn du dugg, kenn du génn ay jamono. Ñu ne président de la République Sénégal taxaw na fa, te zone de non droit la woon à l'époque. Te loolu bu amee rek day doon acte boo xam ne ñëpp dañu xam ne mbir yi faxasu na. Am na leneen lu fa des soo xam ne ay samba boy yu fa nekk rek di fay ay chanvre indien, di nekk seen économie criminelle bi moom la armée bi jóg solution pour ne da koy attaquer.
Ah, jërëjëf, ñi koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Tidiane Ndiaye, kon di taskatu xibaar. Jeexale ak Moussa Cissé. Fan yi passé gis neen ay waxtaan jëm ci wàllum wutum jàmm ca Casamance, waxtaan amoon na ca Cap Skirring, waxtaan amoon na tamit ca Cap Vert. Tey jii est-ce que du option militaire comme ni ko Mouhamed Tidiane Ndiaye waxee, moom na gis daal ne moom moo nekk daal la solution, parce que situation bu mu laaj tamit da nga ko war a méngaleeg jamono? Tey jii option militaire la ñu war a privilégié.
Waaw, kooku mën nañ nangu ne xam nga man ñetti paramètres yooyu lay ci la ñuy jouer, muy il faut que état bi ak MFDC mën a toog waxtaan benn. Ñaar, il faut que koom-koomu Casamance, il faut que koom-koomu Casamance ñu suqaliku. Troisièmement, population yi nga xam ni ñooñu seen activité mooy tax ñu mën a suqali koom-koomu Casamance, il faut que ñooñu ñu am sécurité, sécurité seen personne, sécurité itam seen bien, li ñuy béy am sécurité. Yooyu yëpp il faut que dañ koy boole. Bu ñu nee rek dañuy militaires yi ñooy dem rek pour sécuriser, di dàq ñii wala di dàq ñële, et que à partir de là ñëpp nañu toog.
Kon yow àndoo ci option militaire bi, maanaam l'armée bi dem comme ni ñu defee nii, nangu ay base rebelle, faagaagal ñi nga xam te ne ñooy fipp yi. Kon yow àndoo ci lu ni mel.
War nañu sécuriser ak dafa war a sécuriser, parce que loolu mooy rôle am. Mais loolu warul tere itam ñi xam ne waa MFDC dañu bëgg a discuter ak nguur gi, nguur gi itam favoriser loolu pour que ñoom État bi ak MFDC mën a toog waxtaan, juboo ci lenn pour que Casamance, jàmm ji dellu si Casamance.
Parce que waxtaan yi, problème mooy doo am interlocuteur. Gis nañ ne MFDC seen biir jubóowuñu. Léegi boo jubóowul, koy waxtaanal? Gis nga ni boobu ba léegi chaque fois waxtaan, waaye daal résultat amagu ci.
Waaw, am na fa ñoo xam ne manifester, am na ñoo xam ne ñi nga xam ne manifester nañu, ne nañu ñoom jàmm lañu bëgg, ñoom dañu bëgg a discuter, mais nañ leen woon ñu ñëw toog waxtaan.
Mais ñeneen nag, ku mel ni Salif Sadio, mel ni César Atoute Badiate, ñoon boo waxtaanee te boolewu leen ci, ñoom kàngam lañ ci mbir mi, du sotti.
Waxtaan yi fokk ñu doon ñaar. Bu nga amee ñoo xam ne bëgg nañ waxtaan, ñu toog waxtaan. Ñi bëggul waxtaan nag, ñooñu, ah, wax dëgg Yàlla, population bi ñu ngi leen di seetaan. Population bi du leen bàyyi ci li ñu nekk, ndax population bi jàmm lañ bëgg.
Jërëjëf.
Population bu bëggee jàmm, réew mi bëgg a jàmm, lépp loo xam ne war nañ ko ciy def, ñu war ko ciy def pour jàmm ci dellu si.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax, moom Moussa Cissé, di secrétaire général collectif bi ëmb cadre Casamance yi. Naka noonu tam dellu di gërëm bu baax Mamadou.